Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RTT TV, am nañu contentement tey ñu ngi ci dëkk bu sell bii di Ndiassane, fii nga xam ni mooy case des tout-petits bi. Tey parents d'élèves yi fas yéene bégal seen doom yi ci tëjte école bi. Ñu leen di jaajëfal, di jaajëfal bépp parent d'élève. Xew-xew bi fi am nag, buñ duggee ci biir daal di leen koy mën a dégtal, yéen ñëpp ngeen déglu ko.
Wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Man yaa Seyda lañ may wax, maa ngi ci case des tout-petits bi fii si Ndiassane.
Ngeen organisé événement bu toll nii, xam ne bu ñu tëj te élèves bu ñu tëj dañ koy def, ban mbégte ngeen ci am yéen?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, kontaan si lool nag, am si mbégte ndax di gërëm tamit parents yi nga xam ne ñoom ñoo nu wóolu woon ba jox ñu seeni doom pendant 9 mois ñu nekk ak ñoom. Dëgg Yàlla, ñu nekk ak ñoom, ku commencé ak ñoom ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu tam dimbali ñu ba ñu yeggale ko ni ak alhamdulilah bi alamin. Tey ñu dajale leen def ak ñoom feet ci ndimbalal nag seen ay waajur, parce que ñoom waajur ñun amuñu seen fay, ndax ki la wóolu ba jox la doomam, kooku amoo fayam. Ñuy ñaan rek lii mu bañ a nekk suñu mujjantalu daje, yal na nu Yàlla jàppale ba ñu yàgg di ko def daal, incha Allah, kontaan si
ci case des tout-petits de Ndiassane.
Kuy sa papa?
Xewle nii muy tëj école, ngeen bëggal xale.
Kii buuna.
D'élèves pour ñu bëggal xale.
Kii buuna mooy papa.
Waaw, lii mooy suñu fête fin d'année, ñu koy woowee la fête des enfants, la fête des tout petits. Ñu koy woowee la fête des tout petits, mooy fête fin d'année xale yi.
Naka nga gisee assistance?
Waaw, macha Allah, ñëpp wuy si nañ ñu, kontaan nañ trop. Waa Ndiassane yëpp wuy si nañ ñu, comme ni ñu wóoloo jox ñi seen i doom, wuy si nañ ñu tey.
Ak ñoom.
Aywa.
Yor xale ni mu méttee. Defe naa 2 at ba 5 at.
Léegi Xay bi dañ koy mujjee.
yor leen coono gi. Mel ci yéen?
Non, amul coono, bànneex la, bànneex ak mbégte. Yor xale moom bànneex ak mbégte rek la ci ñun, amul benn coono, macha Allah.
Lu ma wax rek loolu ngeen wax, ma ngeen wax salaamu aleykum.
Parents d'élèves yi, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen féliciter, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay.
Salaam aleyka.
Ban appel ngay def ci waa dëkk bi ak?
Ah, waa appel bi, ñu renouveler waat seen confiance ci case des tout petits rek, xam ne li fi nekkoon daa yokku.
Man la madame Diop Mariama Diakité, di adjointe directrice bi. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu xalifa bi, yàlla na ko fi Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér. Waaw, di am contentement bu rëy nag, macha Allah, ci présence parents d'élèves bi ak kóolute bi nga xamante ni moom la ñu am ci ñun ba dénk ñu seen njaboot. Vraiment tey sentiment bi ñu am mënuñu ko natable. Kontaan nañu ba fu kontaan teyam, macha Allah.
Lan ngay wax parents d'élèves yi nga xam ne ñoo leen wóolu jox leen seen?
Waaw, xanaa di remercier parents d'élèves yi nga xamante ni ñoo ñu wóolu ba dénk ñu seeni doom, ay xale yu am 2 ans ba 6 ans, macha Allah, ñu ngi ak ñun, ñu ko óolu ñu nag bay bëgg a dee, bàyyi ñoog seen doom, seetuñu, xooluñu, ñuy def suñu wareef ba mu mat nag ci ñoom, macha Allah. Di leen remercier bu baax ci qualité bi ñu wóolu, macha Allah.
Ban message nga leen di lancer, ñoom parents d'élèves?
Ah, xanaa di wax rek case baa ngi nii, ku ci am lépp loo ñuy jàppale rek ba ñu am avancement, nga jàppale ñu ci, incha Allah, jàppale ñu tam ci xale yi. Képp koo xamante ni gis nga ni lii mën na avancer case bi, nga ñëw indi sa idée, parce que suñuy buntu tëjaluñ ko kenn, ñëpp lañ ko ubbil. Kenn ku ci nekk soo amee loo ñu war a apporter pour suñu avancement école aussi, tàllal nañ leen seen loxo, macha Allah.
Case bi Soxla nañ ko.
Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, case bi li mu soxla moom bari na, bari na. Bëgg nañu classe, bëgg nañ ay jeux en l'air, bëgg nañ daal loo xamante ni day tax xale yi gën a motiver xale yi à ce que ñu bëgg école bi comme ni ñu ko bëggee, ñu gën ko bëgg davantage.
Ngeen tàllal loxo ñëpp.
Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, macha Allah, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, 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 muy autorité yeeg parents d'élèves yeeg ñëpp, képp kuy kilifa tamit ci Ndiassane, ñu ngi lay tàllal loxo. Ku ci mën a am loo ñu dimbalee, nga dimbalee ñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la soxna Mariama Kunta Ndiassane, nekk fii ci case de tout petit bi, nekk fi comité de yore comité de section bi.
Léegi ngeen delloo ma ko.
Ban mbégte nga am tey ci jàkkaarloog waajuru xale yi tey?
Macha Allah, am contentement lool nag ci jàkkaarloog xale yi, ndaxte wax dëgg Yàlla tey kontaan naa, sama xol sedd na guy. Kontaan it ci waajuru xale yi, ñoom ñi nga xam ne foog nañu seen doom indi ci case bi pour ñu am lu ñu def ci seen bopp, ndax ñoom bu ñu téye woon seen doom indi wuñ ko ci case bi ñu jàng, ba tey case bi tëj na, parce que li fi bàyyi jàngalekat yi mooy xale yi, mooy xale yi. Bu fi xale yi jàngul woon kon ba tey.
Case bi dafa mel ni dafa am yu mu manqué ci ay lu mel ni.
Bàyyi leen li ngeen di def.
Waaw, case bi bari na lu mu manqué, parce que case bi su ma juumul 2004 lañ ko fi ubbi woon.
Bi ñu ko ubbee 2004 ba léegi, li nga xam ne moom la fi Ablaye Wade bàyyi woon ba léegi moo fi nekk, te lépp yàqu na, lépp màgget na. 2004 ba at bi, foog naa bu dee juumuma, sama calcul am na 18 at, te ba léegi case bi li fi nekkoon rek moo fi nekk. Li fi manqué bari na, parce que bunt yi bari yàqu na, classe yi matul, xale yi xat nañu. Wax dëgg Yàlla, ni fi toog di jàngale sax ay jàmbaar lañu, parce que lu fi bari mu ngi manqué, ñooy débrouiller di ko fi.
Autorité yi ndax ñu ngi leen di jàppale?
Autorité yi moom bind nañ leen, dem nañ fa, wax nañ leen, waaye wax dëgg Yàlla man mi yore comité de section bi présenté guñ ma fi dara loo xam ne mën naa ko teg seen loxo, gisaguma ko.
Jàppale bi daal ñëwul.
Gisuma ko. Xanaa rek di leen ñaan ñu jàppale ñu, bu fekkee ni ñun ci réew mi la ñu bokk, am fi cër, ñu tabaxal ñu case de tout-petits, parce que ñoo ko fi tabax, jël jàngalekat yi teg fi, mu am manquant bu fi am, war nañu mën a gestu dimbale ñu, xale yi féex, parce que ay tout tànk rek fi nekk, te fi ñuy dankali koo xat na, yaatu, fowukaay yàqu na, miir yi lëndëm na, li fi yàqu daal bari na. Cheikhul Bécaye mi nga xam ne mooy xalif généralu Ndiassane, di ñaan Yàlla mu gudd fan, Yàlla may ko wér tamit, ndax wax dëgg Yàlla yaru na, baax na, yaatal na njaboot gi. Di sant nag kunta kunta yi fi nekk yëpp, macha Allah. Di la sant yow ci sa bopp it, sa taxawaay rafet na, mat na, bëgg nga case bi, bëgg nga xale yi, loo xam yaa ngi indi sa xalaat toujours ak sa man-man ak sa pexe. Yal na la Yàlla fay. Marigo.
Ñu Marème Samb, madame Guèye.
Madame Guèye aussi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñëw na.
Moo indi yëpp tey.
Moom moo indi lii tey jii, waxukaay bi. Moo ko indi ba ñu mën cee wax. Ñu ñaan ci Yàlla nag liggéeyam yal na ko Yàlla barkeel. Moom ñeneen ñi fi nekk ñëpp nag, Yàlla barkeel seen liggéey ci barke Cheikh Bou. Salaam.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu kenn sa tur sa sant. Man la Astou Marigo, parent d'élève la. Case bi moom jàmm laa fi gis, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, dañu toppatoo xale yi, di veiller ci ñoom. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu, parents yëpp a kontaan. Ñii ñoom amuñu dara, seen fay moom mënuñu leen a fay moom, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar lañ ci xale yi, dañu toppatoo xale yi. Ñun tamit amuñu seen fay daal. Maa ngi profité di ci gërëmaale samay xarit, samay àndandoo, ñoom Anta Gueye, Sagar Camara, ñëpp, sama bàjjan Fat Kayta, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama chéri Koko, waaw, Mamou Ndiaye, di nuyu nag madame Gueye, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Kontaan nañ lool ci yéen, télé bi nag ca kaw ca kanam. Yàlla na Yàlla ubbi xéewal yëpp ba télé bi doon ay télé télé. Kontaan naa, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Dégguma dara de. Aca. Très bien. Ijlisu. Shukran, jayyid, masha Allah. Aywa, lu ñuy jàng? Kan? Sa leget. Waaw. Takbir. Takbir. Summa takbir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Si la ñuy. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Si la ñuy. Masha Allah. La ilaha illallah. Ci la ñuy dund, ci la ñuy dee. Loolu am na solo.
Waajur, ndax waajur dafa sonn ci doom. Xoolal ma yaay booy, lu muy def ci man, mooy fóot, mooy fóot, mooy paase, mooy
saabu di la jox.
Ci Yàlla,
Macha Allah.
Day nañu ndeysaan salaatu asana tawaate ci wëgg kër gi njaboot gi ndeysaan. Maam sama day waa bi day nañu ndeysaan yaa ñu aar suñu tawaate ndeysaan ci wëgg kër gi njaboot gi ndeysaan. Trois. Maman, laisse-moi dormir. C'est rentré à l'école. Non, je peux pas. Tu vas te lever et aller à l'école comme tous les enfants. Quand j'étais petit, comme tu étais grand, j'allais à l'école comme tous les enfants. Maman me disait que tu t'es pressé. Je lui répondais baiser.
par un doux
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Ah. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Ah. All over, all over. All over, all over. Boy. Bëgg naa sama baay booy. Mën ngeen a wax lool. Bëgg naa sama yaay booy. Bëgg naa sama yaay booy. Bëgg naa sama baay booy. Yaay booy, yaay booy. Yaay booy, yaay booy. Baay booy, baay booy. Dama bëgg jàngi. Dama bëgg jàngi. École, école. Xale yi jàng leen. Jàng moom dafa baax. Xale yi jàng leen. Xale yi jàng.
Mooy foot, mooy nampal. Jërëjëf yaay. Lan moo tax ñu war a fonk waajur? Très bien, ndaxte yaay dafa sonn ci doom. Très bien, yaay dafa sonn ci. Très bien, moo tax ñu war a fonk suñuy waajur. Très bien. Yéen ko fonk ngeen seen waajur mbaa? Fonk ngeen seen waajur. Ba ngeen di jàng si, kan moo leen solal ba ngeen rafet? Ku leen solal ba ngeen rafet? Est-ce que seen papa moo leen doon solal? Ku leen solal? Très bien, moo tax ñu war a fonk suñuy. Très bien, yaay dañ koy. Yaay dañ koy. Bu la yónnee, noo war a def? Bu la yónnee, looy def? Su la toogloo, looy def? Très bien. Doom dafa war a dégg ndigalu yaayam. Très bien.
Ah, da ngeen a war a dem. Waaw, way bii nag maa ngi koy may suñu yaay yii nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii ci bis bi, boo xamante ni wayu jamono la, waaye nag wayu xale la.
Ngeen déglu yéen ñëpp, dégg ngeen? Bu ñu noppee continuer programme bi. Yaakaar naa ne am na kii yu ñu war a joxe, incha Allahu rabbi. Tamit am na ay sant ak ngërëm yu ñu war a def, incha Allahu rabbi. Pare ngeen? Su ma woyee da ngeen ma aw. Subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Yàlla. Subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Yéen ñi ci ginnaaw, yéen suñu yaay yi, damay sàkku si yéen ngeen aw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii dafa neex te mooy dernier. Te yu mel nii dañ cee war a waxante yoo xamante ni luy jëmmal bis bi la. Allah, luy am na xam ne dañ ciy jële tiyaaba. Kon may sàkku si yéen, yéen ñëpp ngeen aw, ñu àndandoo ko ñun ñëpp fii riir, ñu sagal xale yi nga xamante ne ñoom tamit lii dong la ñu am. Maa ngi koy sàkku ci yéen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Rabbi subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Ana ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad? Ana ñu? Ana yaayu Muhammadu Rasulullah? Yéen yaayu Muhammad yi, def leen ni ñu màggal Yonent. Ku ci amagul doom ju góor, yal na la ko Yàlla may nga tuddee ko Seydina Muhammad. Yal na seen doom yi màgg ba yóbbu leen Makkatal Mukarrama. Ku bëgg a dem Makka, neel nii say baaraam ba ñu màggal Seydina Muhammad. Seydina Muhammad, jikkoom jee sell ni suuf suñu lay moom Yonent. Seydina Muhammad, jikkoom jee sell ni tool bu ñu bay. Kenn du gis pom di fori neew, dara du weex ba gën a weex meew. Yàlla moo la tànn teg la suñu kanam, sa mbaax duñ ko dajal lu ñu raam raam. Foog ñu jéem a xam Nabi daan doxalee ci dundam bu ñu bëggee am ndam. Doomi mbër jàngal soo bëggee daan, ku ñuy bëreel moo di seytaan. Nabi duñu seetaan mu ñuy reetaan, bëri na kàttan, Moustapha moo ñu def kéemtaan. Soo ñëwul woon mu ñaaw, mbaax dafa xotteeku woon te yaay ki ka ñëw, yow Muhammadu Rasulullah. Li ko jar moo ko jar, yaa Rasulullah moo ko jar. Ana soppay Yonent, ana soppay Yonent, ana soppay Yonent, ana soppay Yonent? Ku nekk ak ka nga dendal, jox ko loxo ni ko baal ma. Ku nekk ak ka nga dendal, jox ko loxo ni ko baal ma, te muy dëgg ci yow. Ku nekk ak ka nga dendal, nanga ko nuyu. Ku nekk ak ka nga dendal, nanga ko nuyu. Nuyante leen seeni biir, nuyante leen seeni biir ci barke Seydina Muhammad. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Xale yi, jug leen taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. Ku jug taxaw, soxna Mariama, Yàlla boo paralysé. Soxna Yaama, jug leen taxaw. Ku jug taxaw màggal Seydina Muhammad, Yàlla boo am tànk yi metti. Muhammadu Rasulullah jar na loolu. Muhammadu Rasulullah jar na loolu. Seydina Muhammad, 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 Seydina Muhammad. Oh, Rasulullah jar na lool. Léegi lu ma wax da ngeen a wax Mamadou Lamine, dégg ngeen?
Mamadou Ibnu Abdalaay, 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 Mamadou Ibnu Abdalaay. Amina moom te yaayam la, Amina moom te yaayam la, Mamadou la. Amina moom te yaayam la, Mamadou la. Mbégum jaam ñaangalan biya Mamadou la. Ma ngay nelaw ca Yasriba, ma ngay nelaw ca Yasriba, wax leen, ma ngay nelaw ca Yasriba, ma ngay nelaw ca Yasriba, wax leen, ma ngay nelaw ca Yasriba. Taha ya habibi, salaamu alayka. Taha ya habibi, ilahuna wasalaam, ilahuna wasalaam, ilahuna wasalaam. Xanaa da ngeen a xiif wala da ngeen a sonn? Da ngeen a sonn? Ah, aca toog leen nag. Wasalaam, ilahuna wasalaam, ilahuna wasalaam. Aywa, tàccu leen seen bopp. Macha Allah. Kon su ko defee ñu mën a gañe waxtu, gañe temps, ñu joxe kàddu yi, kàddu sant, kàddu gërëm. Macha Allah, balaa misa jot, mën a joxaale tamit kayit yi, incha Allahu rabbi, suñu yaay Taan Yaama Kunta.
Xalif général Xaadiriya.
Xalifa général de Xaadiriya.
Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay.
Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Te Yàlla dolli ko sutura.
Te Yàlla dolli ko sutura.
Dolli sutura waa dëkk bi.
Dolli sutura waa dëkk bi.
Dolli leen barke.
Dolli leen barke.
Dolli leen tiyaaba.
Dolli leen tiyaaba.
Di gërëm di sant.
Nee na di gërëm di sant.
Man mii wax nag.
Nee na moom mii di wax.
Yàlla dafa dogal ni.
Suñu Borom dafa dogal ni.
Man maa yore comité de section bi.
Ndax moom moo yor communiqué.
Comité de section bi.
Comité d'action bi.
Ah, moo tax sama ngërëm.
Nee na ngërëmam.
Dama koy jiital.
Da koy jiital.
Ci jàngalekat yi fi nekk.
Ci jàngalekat yi fi nekk.
Ki ci jiitu.
Nee na ki ci jiitu.
Mooy Aminata Kunta.
Di Aminata Kunta.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Mënuma leen a lim.
Nee na mënu leen a lim.
Xam naa leen nag.
Xam na leen bu baax.
Mën naa leen a tudd.
Nee na mën na leen a tudd.
Waaye lim du teggin.
Waaye lim du teggin.
Ndax ñoom ñu fi indi seeni doom.
Ndax ñoom ñu fi indi seeni doom.
Xam nañu ñu yore seen doom.
Xam nañ ñi yor seeni doom.
Muy gërëm di sant.
Di gërëm di sant.
Soxna Lalla Nene.
Soxna Lalla Nene.
Ibnu.
Ibnu.
Sëriñ Abdou Kunta.
Ibnu Sëriñ Abdou Kunta.
Yàlla dafa dogal ni.
Suñu Borom dafa dogal ni.
Moom it li mu fi taxawee.
Moom li mu fi taxawee.
Mooy secrétaire.
Mooy secrétaire.
Mooy trésorier.
Mooy trésorier bi.
Loolu la Yàlla dogal ci moom.
Loolu la Yàlla dogal ci moom.
Muy kilifa nag.
Muy kilifa nag.
Toog ci jotaay bi.
Toog ci jotaay bi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko sant.
Di sant nag yaayi xale yi.
Di sant nag yaayi xale yépp.
Di sant seen baay.
Di sant tamit seeni baay.
Ndax li tax ñu leen di sant.
Ndax li tax ñu leen di sant.
Bu ñu téye woon xale yi.
Bu ñu téye woon xale yi.
Kaas bi amul xale.
Te kaas bi amul xale.
Kon jàngalekat yi.
Kon nag jàngalekat yi.
Luñ fiy defati.
Luñ fiy defati.
Xanaa toog seen kër.
Xanaa toog seeni kër.
Waaye ñu am kóolute.
Waaye ñu am kóolute.
Bàyyi seeni doom.
Bàyyi seeni doom.
Ñuy ñëw.
Ñuy ñëw. Di jàng si.
Kon sant nañ leen.
Kon sant nañ leen bu baax.
Te lépp luñ leen teg ci kaas bi.
Te lépp luñ leen teg ci kaas bi.
Suñu ko mënee.
Suñu ko mënee.
Dañu koy def.
Dañu koy def.
Suñu ko mënul.
Suñu ko mënul.
Dinañ ko jéem ba tëj.
Dinañ ko jéem ba def ko.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di ñaanal Yàlla seen doom yi.
Di ñaan Yàlla seen doom yi.
Yàlla nañu raw ci àdduna.
Yàlla nañu raw ci àddina.
Ñu leen di jàngal.
Ñi leen di jàngal.
Yàlla na dugg ci seen bopp.
Yàlla na dugg ci seeni bopp.
Sant nañ leen bu baax.
Di
Nee na parents yi nga xam ni ñoo ñu wóolu ba dénk ñu seeni doom.
Dénkaat ñu seeni doom.
Dénkaat ñu tamit seeni doom.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Di leen ñaanal seeni njëriñu doom fekk leen fi.
Seeni njëriñu doom fekk leen ci, di leen ci ñaanal.
Case bii nag.
Nee na case bii nag.
Seen kër la.
Seen kër la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Xale yi ñoom ñoo tax tabax fi école bi.
Xale yi ñoo tax ñu tabax fi école bi.
Kon nag.
Kon nag.
Parents yi la, yëfi xale yi la.
Nee na yëfi parents yi la, yëfi xale yi la.
Kontaan nañu lool ci seen teewaay.
Nee na kontaan nañu lool ci seen teewaay.
Wax dëgg Yàlla, saa yu ko wootee nii lay mel.
Nee na wax dëgg Yàlla, saa yi suñ ko wootee nii lay mel.
Kon woote ñu wuy si rek dafa neex.
Kon woote ñu wuy si leen rek dafa neex.
Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Xale yi tamit kontaan nañ ci ñoom.
Nee na xale yi nag kontaan nañ ci ñoom.
Personnel bi fii liggéey noonu.
Nee na personnel yi fii liggéey tamit noonu.
Ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Bu 0 heure lañ fi jógee.
Nee na démb 0 heure lañ fi jógee.
Nañ fi lool.
Guddee nañ fi lool.
Ku ne say moyen da nga koy teg.
Ku ne say moyen da nga koy teg.
Ñi joxe seen i frigo.
Ñi joxe seeni frigo.
Ñi joxe seen alal.
Ñi joxe seeni alal.
Wax dëgg Yàlla, case bi comme famille rek.
Nee na fa case bi daal comme famille rek.
Case bi dañ fiy dund comme ni ñuy dundee ci famille.
Ko case bi dañ fiy dund comme ni ñuy dundee ci famille.
Ñu leen di ñaan, di leen ñaanal, ñu ñaanal ñu.
Di leen ñi ñaan, ñu ñuy ñaan ngeen ñaanal ñu.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
Yàlla yàgg ñoo dajale ci lu mel nii.
Yàlla yàgg dajale ñu ci lu mel nii.
Ñu leen di jox rendez-vous nag ba déwén ak jàmm.
Ñu leen di jox rendez-vous ba déwén ak jàmm.
Mu gën fee neex.
Mu gën fee neex.
Gën fee xumb.
Gën fee xumb.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Aminta ak bàjjenu ñëpp ak ñëpp, personnel bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di leen gërëm, ndax xale ku mën a def ci moom benn araf rek jafe na. Yéen ngeen dund ak xale yi mel ne yéen a leen jur ci seen biir. Man sama taaw fii la jàngee ba ren lay def bac, fii la génnee, te ba mu fi xale bu ndaw la fi ñëwee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Case bi moom, wax dëgg Yàlla, gisuma ci lenn loo xamante ne parent d'élève naqari na ko fi, gisuma ko. Amuñu ay moyen, case bi seen doole la ñuy demee, laajuñu benn parent d'élève xaalis wala dara, gisuñu ko. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñun parents d'élèves yi kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Case bi nag soxla na ndimbal, ndimbal lañu bëgg ci case bi, donte sunu xale ndaw yi, ñun parents d'élèves yi amuñu moyen yoo xam ne mën nañoo dimbale ñi fiy jàngalee, waaye ñu ngi sàkku ndimbal autorité yi yëpp. Ñu ngi sàkku ndimbal autorité bu ñu seetaan, ku nu gis nañu dimbali te Yàlla tax. Loolu laay wax. Maa ngi sant di gërëm parents yëpp ak ñi fiy jàngale.
Bayu Faatu yaa gën ci man, xayrul wara alamin, Mustafa, laa ilaaha illallah. Bayu Faatu yaa gën ci man, waaw waaw, xayrul wara, laa ilaaha illallah, ashrafal xalqi, Mustafa, akramun naas, Seydi Bani Hashim wal Adnani, xayrul wara alamin, Mustafa, laa ilaaha illallah, waaw waaw. Bayu Faatu yaa gën ci man, waaw waaw, xayrul wara, laa ilaaha illallah, am ba am jeex la ca gën, woo am Yàlla la, ñàkk ba ñàkk jeex la ca gën, ñàkk bàkkaar la, waaw. Bëgg ba bëgg jeex la ca gën, mooy bëgg Rasulillah, Mustafa, laa ilaaha illallah, waaw waaw. Waaw waaw, laa ilaaha illallah, gaañu la bëggoon.
Mbokku téléspectateur RTT TV, fii lañ nekkoon tey, fii ci dëkk bu sell bi di Ndiassane, nekkoon ci case des tout-petits bi nga xam ni waajuru élèves yi dañ doon bégal seen doom yi, ndax école day waaj a tëj comme niñ koy defee at bu jot. Waaye ñuy ñaanal bu baax Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh bu Mohamed ak doom yeeg rakk yeeg yi ñu nekk ci dëkk bi yëpp, ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Ndiassane. Ñuy gërëm bu baax Mareetu Mbub. Mareetu Mbub mooy madame Guèye, jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax. Di gërëm Képp koo xam ni mi ngi liggéeyandoo ak moom, Fatou Bintou Zahra si Sawande, ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm képp koo xam ni mi ngi fii ci Ndiassane, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Kunta. Waaye du ñu fàtte di gërëm bu baax sunu PDG Mamadou Seck, di gërëm directeur des programmes monsieur Khadim Soumaré. Thiat laa àndaloon, Thiat mu Serigne Saliou laa àndaloon ci caméra bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal waa kaas bi yëpp, di ñaanal képp koo xam ne mi ngi seetaan téléspectateur RTT TV, di gërëm bu baax ñi nga xam ñoo ñu topp ci internet bi. Waaye ñu leen di wax ni ñi nekk ci internet, bu leen fàtte di bës seen cloche de notification pour di am seen vidéo à temps. Ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ku ci mel ni sunu sœur Dias. Wasalaam.